Yi gis ngeen seen chaîne de télévision numérique Bakh TV, la chaîne de l'éthique et de déontologie, comme ni mu leen koy defale rek. Loolu moo waral ñu ñëw fii tey jii si Bargny, ci tali karo, ci booli boulangerie, fekk ci ki nga xamante ne nii mooy monsieur le maire Djibril Faye, mu war a def déclaration de candidature am, ànd ak waa coalition Wàllu Sénégal. Loolu moo waral seen chaîne de télévision numérique Bakh TV, la chaîne de l'éthique et de déontologie, ñëwaloon leen fii nag, fekk si fi bokki Bargny yëpp nag, ñu nekk si ginnaaw ki nga xamante ne nii mooy seen xarit, seen soppe, seen am di jàmm, di seen frère, di monsieur le maire Djibril Faye, ànd ak frère am Ndéné Seck ñuy liggéey.
Tey waxi Bargny Géej moo ma yëkkati, ndax jigéenu Bargny Géej ñoo ma yónni. Ñoom ñoo ma yónni si monsieur le maire, suñu futur monsieur le maire. Te incha Allah rabbana, bu doon jigéen mooy fal, wallahi la si xam nañu yow yaa ngi ca may mairie ba, mais Yàlla mooy fal fay, Yàlla Yàlla jox ndam li. Jigéen ñëpp kontaan nañ ci yow, ñëpp xam nañ ni nga mel si ñoom. Jigéen ñi ñoo ma yónni, xamal ma ni ma boo demee ñun mënuñu ku mu ñëwul ñaar, bu ñu ñëwee ba ñett président représenté ñu, xamal nañ ñu ne man ñoom it mënu ñoo ñëw, waaye nag naa leen àggaleel message bi. Jigéen ñi sonn nañu, xam ne yow xamoo li xew peut-être biir dëkk ba, waaye yow mi ma jël engagé ma teg ma biir dëkk ba, man na yoral la fa say leket. Fii Bargny képp ku fi wax leket rek si kii la commencé, si jëmm ji la commencé. Loolu 2013 la woon. Leer na ñenn président yi nekk fii, juróomi groupement moo fi nekkoon, mu formé leen, pare tegal leen ay calebasse, jël xaalisam bu bari def si, fayal jigéen ñi benn benn nit ku nekk mu fayal la journée ba muy 3 jours. Man loolu xam naa si dara, ndax si formation boobu laa nekkoon. Mu jël ma boole ma ak ONG bi, ñoo ma formé ba tey jii nii leket yi si Bargny yëpp, bu ko dégg leket rek si moom la commencé en 2013. Kon Faye, jigéen ñi kontaan nañ ci yow. Jigéen ñi tamit ñu ngi lay sant di la gërëm, parce que juróomi groupement bu demee tey ba jur fanweeri groupement ak juróom-ñaar, sa jëmm moo tax. Jigéen ñi léegi xotti dañuy xotti seen doom yi, dañuy jëndal seen jëkkër yi xari tabaski, te lépp si leket yi lañ koy am, te kenn musu si dégg police, kenn musu si dégg gendarmerie, lépp di liggéey seen biir, def ay caisse autofinance. Loolu yëpp yow la Faye. Kon ne yàlla na Yàlla barkeel la.
Xale Bargny yaa ngi nee nañu ñaawuloo. Ñoo la seetlu nga doy ñoo ñu fas yéene ànd ak yow liggéey. Waaw ay ca yaa ngi gëstu askan wi, boole woo dara di waa ci biir fay naw naa la. Ay ca ay ca wuy ngay jara jigéenu ci fay ajaagay wajaange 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 wajaange. Ay ca ay ca.
Fi mu toll, yaakaar naa jafe-jafe yi bari na lool, ba tax na moo waral ñu ànd si ak coalition yi nga xamante ne mooy Wallu Askan Wi pour mën a saafara li nga xamante ne mooy jàngoro yi nga xamante ne mooy suñu tawat si Bargny. Waaye nag mbir mi doonatul Wallu Sénégal rek. Tey jii ku ci mel ni Abdou Aziz Gueye di représentant grand parti, yéen ñëpp xam ngeen ne grand parti mu ngi waroon a bokk ci coalition bi ñuy wax Yewwi Askan Wi. Mu ne moom candidat ya mu gis Yewwi Askan Wi doyuñu ko, Djibril Faye moo ko doy, dina bàyyi grand parti ñëw ànd ak ñun fii si Bargny liggéey ak ñoom. Buñ koy génne premier parti sax jaral na ko, parce que xeexal Bargny mooy yitteem bu njëkk. Di nuyu aussi Moustapha Ndaw bu baax bi nga xamante ne bokkul coalition Wallu Askan Wi, mu ngi bokk coalition Yewwi Askan Wi. Kooku it aussi c'est la même chose. Moom it ba mu xamee ne fële gis fa boppam, si suñu coalition la gis boppam, sa la bàyyi foofu tam ñëw ànd ak ñun. Niki aussi Khali Diouf mi nga xamante ne moo nekk AG jot na, kilifaam mu nga yeewu, mu ngi Yewwi Askan Wi, nee na yeewul askan wi, mu ngi ñëw si Wallu Sénégal. Donc muy coalition boo xamante ne coalition bu am solo la, boo xamante ne taxaw na pour xeexal Bargny, taxaw na pour sigil Bargny si li nga xamante ne mooy jigéen ñi, di ñu leen jàppale ba nga xamante ne lii nga xamante ne moom la Fatou Ndiaye wax ci wàllu formation, wàllu développement, dinañu leen jàppale ba jigéen ñi mën a demal seen bopp, mën a dimbali seen bopp, mën a dimbali seen njaboot. Lii nga xamante ne tam aussi mooy mbirum suuf si, jafe-jafe yi bari na si. Bu ñu Yàlla dimbalee ñu falu, équipe bi tam dana ci taxaw. Li nga xamante ne mooy suufu Bargny, saax saaxee gi nga xamante ne moom lañ koy saaxee saaxee ak ñàkk dëggu gi ci ne, danañu taxaw jubal ko ba mbiru suufu Bargny tegu si yoon. Li nga xamante aussi mooy wér-gu-yaram gi, gis nañ ne li fi sooxe bari na. Bargny amul hôpital, waroon na mën a am hôpital. Tey ku fi feebar da ngay génn Bargny, boo demul Diamniadio yaa ngi Youssou Mbargane wala yaa ngi dispensaire Géej. Loolu dañuy fexe aussi ba mu jë ba mu nekk feju. Li nga xamante ne mooy suñu artiste yi danañu ci taxaw, parce que artistes yu bari bu dee talent ñàkkuñu ko, waaye nag la ñu ñàkk mooy ku leen jàppale. Mairie bi dina nekk en partenariat ak ñoom, ñu jàppale leen ba seen taxawaay gën a ñoŋ, wër Sénégal, wër àddina yëpp danañu ko def. Moo tax c'est pas pour rien li nga xamante ne mooy Arcos Bargny ñëw ànd ak ñun ci coalition yi pour que liggéey boobu ñu mën ko ñoŋal. Li nga xamante ne mooy coopération aussi, danañ ci taxaw bu baax. À part coalition bi fii ci Bargny, am na ci ay borom xam-xam ñu juddoo Bargny, màgge Bargny, tas ci dëkk yu bari ci Sénégal, taxaw nañu ànd ak ñun ginnaaw bu ñu jëlee maire bi, ñoom it di ñu jàppale si wàllu partenariat pour que li nga xamante ne mooy coopération ñu mën ko saxal fi nga xamante ne mooy Bargny. Li nga xamante ne aussi mooy wàllu sport bi, danañu si taxaw jëm si suñu kéemtalaay kàttan. Damay wax ne nag coalition bi mënuma lu dul sant leen, gërëm leen, parce que li si nekk si entité bari na. Amaana ku nekk mënoon na xëccoo ne man mooy jiite, waaye tey ku ci nekk da nga am maandu, am ak dal. Ñoom ñëpp ñu mànkoo, ñu ne ñun ñëpp day li ñuy bari lépp benn candidat la ñu am, te mooy Djibril Faye, te ànd nañu seeg moom taxawal ko pour que le soir bi nga xamante ne élection yi danañu ko fal. Donc nag wax ji yaakaar naa li ñu fa war a wax yëpp wax nañ ko. Tappale baaxul, caaxaan baaxul. Djibril Faye ba mu fi nekkee ba léegi da ngeen koy gis di ko dégg. Tey am na ñoo xamante ne politique moo tax ñu dugg Ginnaaw Raay di wax ak yéen, te bu politique bi passé doote leen gisati fii. Ay nit ñoo xamante ne xamuñu fu ñu dëkk, lu dul seen intérêt moo leen tax a jóg, intérêt yi Bargny taxu leen jóg. Yàlla def na nag coalition bi tànn nañu ma def seen candidat tey, muy sagab Ginnaaw Raay gi nga xamante ne fi laa nekk ak sama njaboot, muy sagab Ndaldaali gi nga xamante ne fa laa juddoo, fa laa màggee. Te Ginnaaw Raay ba Ginnaaw Raay daj, benn candidat moo fi am, muy Djibril Faye, di fanaan ak yéen, di yeewoo ak yéen, muy koo xamante ne ku ko fi bàyyi, wax fa dëgg Yàlla, teg nga sa loxo fu dul noonu. Donc man dama gëm ne Ginnaaw Raay, bu fekkee Abou Seck dafa nekk candidat, benn carte bu ngay wote am, bu dee keneen benn carte bu war a am, ñu ànd dem xaaju ko Bargny Géej, te Bargny Géej dëkkul ëpp lu ma fa, parce que samay maama nga fa, samay bàjjen nga fa, samay nijaay nga fa, samay lépp nga fa. Donc nag ñun li tax ñuy xeex mooy Abou Seck jóge fi. Man nag dama bëggoon continuer sama kàddu, mais dafa am laaj bu ma leen laaj te moo ñu tax a jóg ñu jële fi Abou Seck, ñun ñii ñu toog si boppu mairie bi. Bu fekkee ne nag ñun lii nga xamante ne moom la ñu soobu si liggéey bi, di ngeen ñu jox seen i carte, ñu jële fi Abou Seck teg si boppu mairie bi, ñu continuer liggéey bi. Bu Fekkente nag da ngeen ne Abou Seck moo fiy toogaat, ngeen wax ñu arrêté. Donc li ma leen di laaj mooy ndax Abou Seck day dem wala day toog? Abou Seck day dem wala day toog? Abou Seck day dem wala day toog? Donc nag gënu ngeen maa sawarloo. Liggéey bi métti woon na si man torop, métti si coalition bi, mais comme que nee ngeen ma Abou Seck day dem, ñun ñooy toog, danañu gën a laxasaayu, gën a taxaw mu dem, ñu toog, ñu defar Bargny ba ñëpp gis seen bopp. Jërë ngeen.
Coalition bu am solo bi ñëw nañ fii ci Bargny, fekk ci coalition Wallu Sénégal, fekk ci fii ki nga xamante ne nii mooy monsieur le maire Djibril Faye. Waaye tey jii waa département bi yëpp ñëw, Bargny yëpp jël fekk ci ko fii. Kon nag lii ngeen def nii lu am solo la. Yéen waa Bargny, xoolu leen seen doom. Yéen waa Bargny, xoolu leen seen xarit. Yéen waa Bargny, xoolu leen seen mbokk. Da ngeen xamante ne nii juumu leen. Choix bi ngeen def mooy le meilleur choix. Lan mooy le meilleur choix? Jël le maire Djibril Faye, fal ko ci boppu mairie bi, mu ànd ak yéen, ànd ak jeunesse bi, ànd ak les hommes culturels, ngeen liggéey Bargny, développé Bargny bu le janvier 2022. Yàlla na si Yàlla yóbbu Djibril Faye falu, incha Allah. Modou Gueye Seck, ñu ñëw fekk ko fii, mu ànd ak ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Djibril Faye, ñu doon def seen déclaration de candidature. Modou Gueye Seck, ñu jox la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum sëriñ bi. Waaw, effectivement, ni nga ko waxee noonu la demee. Tey dañu doon def benn assemblée générale d'investiture sunu candidat muy Djibril Faye pour que mu jiitu ñu aux prochaines élections municipales et locales de manière générale. Alors Djibi nag, Djibi c'est un élément du PDS, mais am na yeneen parti yoo xamee ne dañu ànd ak moom. Te aussi investiture bi ñu koy def, dañu ko teg ci ay critères yu wér, parce que fii muy Bargny dafa nekk dëkk boo xamee ne jafe naa liggéey, dëkk bu metti la. Xam nga yaa ngi dégg ñi bu ñuy wax naan fii ku fi toog amul ku lekk ku lekkul dërëmu Djibril Faye, mais loolu dafa neex ci xol, parce que moom Djibril Faye ku neex a àndal la. Djibril Faye garçon la boo xam ne humainement ku baax la. Djibril Faye, il est toujours à côté des populations. Ñii de am ñuy dëppoo ay kees, jël ay kees sax ñëw moom mu fay. Gis nga fii, gis nga mbooloo mi, du assemblée générale, du kii de, du meeting, assemblée générale la. Donc nag moo tax ñun ak ñu ñu àndal ak suñuy rakk yi, ku mel ni xaali bi, kii moo représenté Moussa Diop, kii coalition yëpp, ku nekk ñëw na ci moom pour courtiser ko, ku nekk ñëw na ci moom, mais moom fi mu téye foofu la téye. Donc ñun on est sûr que on a le meilleur candidat. Loolu amul luñ ciy def nii, ku mu nee na nga far faneen, mais lu ñu gën a avancé am na ñoo xam ne xalaat naa sax ñu dellu gannaaw. Te nag bu fekkee dañ ne ki fi ne na fi jógee, mais bu boobaa li lay war a sole ñii mënul dem nañu gaaw rapidement ñëw rek rallier.
Taxaw kenn ci jigéen ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci ginnaaw Djibril Faye di liggéeyandoo ak moom, muy Alette Ndalo. Ma jox la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, di kontaan trop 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 ci ñu woo ma ci témoignage Djibril Faye. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax te may ñaanal Djibril Faye fu ñu ko jëmee Yàlla nañ fa yegg ak suñu sago. Lépp lu muy mbébét ak lu mu soxla ci Bargny ak lu mu bugg a fu mu bugg a yeggee Bargny, yal na ko fa Yàlla yeggee. Ndaxte Djibril Faye ràññewul mbokk ak jàmbur ak ku mu dëkkal ak ku mu dëkkalu ak ku ko bëgg ak ku ko bañ, ñëpp la boole yem.
Parti démocratique Sénégalais daa ànd ak Djibril Faye, coordonnateur des di ko gërëm, di ko sant, di rafetlu initiative bi waa coalition bi def en unanimité. Dañ ñëw faral suñu candidat, ñëw équipe Faye, Djibril Faye. Population bi ñoo ko soxla, moom kii wu population bi, population bi ñoo ko soxla parce que dafa social. Nee naa moom mooy l'homme qu'il faut pour le développement de Bargny. C'est le candidat idéal, c'est le meilleur des meilleurs.
Xanaa kontaan rek di wax ne Djibril Faye su wootee ñëpp dañ koy wuyu, ndax dafa nekk benn nit koo xamante ne ci Bargny moom moo bëgg askan wi, moom moo bëgg askan wi, askan wi bëgg ko te Yàlla rek tax, te dara taxul lu dul bëgg falu maire pour mën a jàppale askan wi. Bon, defe naa kooku ku jër a jàppale la, ku jër a remercier la.
Ñu kontaan torop ci assemblée générale bi xamante ne tey daf ko woote, ñëpp wuyu si ko. Waaw, zone bépp wuyu si ko, loolu mbégte la, sant ko, di ko ci gërëm, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla may ndam lu kawe njortam te mu nekk lu gën ci moom, di rafetlu tamit initiative bi.
Ñoo ngi itam ak sunu jigéen bi nga xamante ne nii moom mooy Ajaratu Daba Diop, nekk présidente départementale des femmes du Parti démocratique sénégalais, nekk responsable au niveau du comité directeur au niveau national. Fi mu nekk nag ñu ñëw fii nag mu fekk suñu fii ci Bargny, ñu fekk ci ñun ñëpp ki nga xamante ne nii moom mooy Djibril Faye si coalition bu mag bi nga xamante ne nii mooy coalition Wàllu Sénégal. Kon Ajaratu Daba Diop, en tant que responsable des femmes, tey jii nga ñëw ànd ak ñi nga àndal fekk ci ki nga xamante ne day sa càmmiñ Djibril Faye, ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, looy wax?
Ah gan, avant tout damay leen di nuyu yéen waa Baax TV, di leen sant seen taxawaay ak seen liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey jëmale ko ci parti bi ngeen bokk ak coalition bi, parce que une fois ñu def coalition rek, ñun ñëpp benn la ñu. Léegi ñu ngi jëm ci lenn taxul ñu booloo pour doo am ndam jële fii ñi ànd ak Macky Sall ak ñi mel ni moom. Di nuyu waa Bargny ñëpp nag, maa ngi fekk am si Diouf, mënuma ko bañ nuyu, mais maa ngi ànd ak Maam Rokhaya Gueye, Aji Binta La Lion ak Fadlay Diouf, ñëw fekk si Djibril tey jii di bés bu màgg. Am fierté nag, parce que fierté bi moo di damaa déggali Djibril liggéey si Bargny. Koo toogal, koo waxal, mu ne Djibril. Ba ma ñëwee Bargny ba léegi, su ma duggee ci oto yi damay def sondage, mais wax bi benn la: Djibril Faye moom la ñu ñaan Yàlla mu jël maire bi. Te it jàpp naa ne dina am. Lii nga xamante ne moom lañ def tey, mbooloo mi nekk fi, kenn joxu leen paas, kenn yebu leen si kaar andi leen, ndax kenn ku nekk yaa fi toog sa coobaree bopp, te yàgg nañ fi avant affaire bi di commencer. Bon, lu ñu gëm la, jàpp naa ne bu élection jotee ñoom ñëpp danañ ko voter massivement, Yàlla may ñu ndam. Djibril Faye ku baax la, ku gëm parti bi, ku engagé wu, ku tabe, ku social. Ku ne xam na ne sama base Tëngéej la, mais nag bu ma taxu siwul woon Bargny sax, tey bu wootee dinaa fi yegg si. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal kanam moog ñi mu àndal. Di nuyu Ndéné Seck, le coordonnateur, di liggéey liggéey bu am solo bu boo xamante ne bii vraiment looloo waral le coordonnateur El Hadji Daouda Niang, kii Ablaye Wade wóolu teg ko ci booram, def ko muy le numéro 2 du parti. Coalition yi ñun ko yaa ko jiite, teg ko ci ndax confiance bu mu am ci moom, pakkastaluñu ko, di dox si ay directive am, ànd ak moom di liggéey pour ndam. Ndam loo xam ne su amee xëñ na ñoom danañ si gis seen bopp, mais Daouda Niang moo ci gën a gis boppam, moo si gën a siggi, ndax lii ñun dénk, li ñu ko dénk, département de Rufisque yëpp lañ ko dénk. Bon nag waa département de Rufisque yëpp nañu góorgóorlu xool si Djibril Faye li mu def. Mbooloo mi toog di nelaw joxu ko kenn, mbooloo mi jekki rek taxaw na tey candidat la, jox ko doomu aadama, dafa ko liggéey ba bés bi jot, Yàlla jox ko mbooloo mi, te mbooloo mi jàpp naa dinañ ko voté incha Allah. Di sant ñëpp nag, di la féliciter, di la sant Cheikh Mbaye, ku am kàddu nga. Ba ma la waxee nga ne ma dinaa ñëw, boo ba léegi fu ne ma fay séentu, waaye bi ma la séenee damaa bég. Yow loo fekk si PDS da nga si def sa warugar ba mu jeex takk. Yàlla na nga ci am ndam ci barka Nabil Moustapha.
Kon yéen a ngi àndoon ak seen chaîne de télévision numérique Baax TV, la chaîne de l'éthique et de déontologie. Mu nekk nag li nga xamante ne nii moom lañ leen jëlee woon fii si Bargny, si assemblée générale bi nga xamante ne nii coalition Wallu Sénégal moom la woote woon pour investir Djibril Faye comme seen candidat aux élections locales fii si Bargny. Yàlla mi may ndam, Yàlla na Yàlla may ndam.